Di ziar bu baax administrateur groupe bi. Sérieusement tey nu ngeen doxalee am na solo trop, surtout fi ñu ko tëjee moom baax na ko, parce que suñu genre yi may nañu ñu am temps pour mën dégluwaat audio yëpp. Te ñun suñu problème daf ci bokk mooy ñun mënuñu débat, mënuñu waxtaan ci xam-xam. Ñun suñu waxtaan yëpp taasu moo koy yàq, ak tamit dañuy waxtaan pour wan ne man maa gañe, diw daaneel naa ko, diw naa ko wan ne du ma moroom ci xam-xam. Loolu sànq ñu ngi koy def rek, suñu waxtaan boo xoolee njëriñ du bari. Mais bu dee ñëpp lenn moo ñu tax a jóg mooy seet dëgg, wër dëgg, suñu waxtaan dina am njëriñ trop. Man dama gis ne kii ñuy wax Kamal Haydari, lii ñuy nettali ci moom ak muy wëree di wër dëgg nii, c'est très très important. Bis boo ko defee di dox ci loolu, bañ a dox ci man fii laa far rek, lu ñu wax rek damay wax gongo, Yàlla dina la woon dëgg. Man loolu laa gëm. Moo tax parfois sax nit booy taxawee foofu sax nit ñi tam jàpp ne kii daal gëmul dara, fekk am na lu mu gëm, mais moom fu mu gis dëgg fa lay dem feeñ fa taxaw, dëgg rek moo ko soxal. Ahlul xaq, Yàlla ñu Yàlla boole ñu bokk ci nga xam ne ñuy wër ahlul xaq. Xam ne fu mu nekk rek doo xool ne kii maag moom bokkuñu parti wala bokkuñu tariixa wala bokkuñu manhaj, lu mu wax dum ci ànd. Man loo wax ma gis ne lii nii yàq naa ne ma damay ànd ak yow ci loolu. Yeboo nga nekk chia bu ne, yeboo nga nekk ahlu sunna wal jamaa. Mais ñun suñu problème mooy mënuñu débat. Suñu débat yëpp compétition la. Bu doon dañuy débat comme ni ko Yàlla waxee ci Alxuraan, bil xikmati wal mawizatil xasana, bu doon noonu ko doon defee kon day am solo, kon ñëpp si jëriñu. Mais suñu débat yëpp ku nekk day taxaw fenn wan na yow mais di la joxe ne yow mais si lu nga nekk du yoon, lu nga nekk baaxul, lu nga nekk baatil la, man lu ma nekk mooy lu baax. Warul demee noonu. Nañ jël xam-xam jiital ko teg suñu kanam, ku nekk xool yow si li nga nekk nga natt ko ci dëgg boobu, nga xool lan lay joxe. Parce que kitaaballah moo ngi nii, téere alquran baa ngi nii, Yàlla indi ko, mu xam moom mooy moom lay wax ne wa in tanaza'tum min shay'in farudduhu ilallahi wa rasul. Ilallahi la wax de, ilallahi mooy kitaaballah, wa rasul mooy sunnatu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Man déggin boobu laa ci am nag. Léegi nag lu ñëw nañ ko natt si ñaar yooyu rek, ni ñuy am jàmm. Mais bu dee dañuy def suñu débat yëpp ay débat xuloo la, du am njëriñ, njëriñ bi du bari. Ñoo leen di ziar bu baax.
Jërëjëf Aboubacry, sa kàddu yu rafet yi nga xamante ni indi nga ko, te li nga jooytu wax dëgg Yàlla loolu mooy feebar bi. Waxtaane wuñu pour xam-xam, dañuy waxtaane ngir maa fi mën wala maa féetee ci dégg keneen ku dul ñëw man kooku ci caaxaan la nekk. Gis nga Kamal Haydar yi mi ngay wax noonu, vidéo boobu Souleymane dugal mu nekk vidéo 1 minute 15 secondes moom la Souleymane dugal. Jot naa ci boo xam ni 5 minutes 48 secondes la, war na sax boppi waxtaan bi mawdu bi dafa doon waxtaan al imama bi maana al axas wal imama bi maana al aam. Waaye nee na imaama amul ku ko gëmut ci jullit yi, amul. Waaye dañuy wuti ban classement comme ni ñu classé lis julli mu nekk amudu diin. Nee na imaama ban fan lañ koy classé ci biir diine, waaye amul jullit boo xam ni gëmut lu ñuy tuddi imaama. Moom la Kamal nekkoon di waxtaan. Voilà, samaatu Cheikh Aboubacrin, waxtaan bi ni mu war a doxee ci groupe bi, loolu mooy, te loolu mooy yoon, mooy tax jàmm ne ñooy fii ni. Waaleykum salaam. Mooy loolu mooy kenn warul sosal benn kuréel ci loo xam ni wuute na ak seeni ngëm-ngëm. Waaleykum salaam. Bul sosal kuréel ci lu ñu gëmut.
Boo xamul lee kuréelu seeni ngëm-ngëm, laaji leen. Boo leen laajee luñ la jox teyal loolu, xamal ni loolu la. Waaye sosal leen li nga xamante ni du seen ngëm-ngëm ci kaw lan da nga dem YouTube wala Google mbaa da nga dem ci benn téere ci téere riwaayaat yi nga gàddu ñëw ne ñii de lii mooy seeni ngëm-ngëm. Boo ko indee tamit ngàllawaay buñ la ne lii ngay indi nii dégg la si sunu téere la, waaye fasuñu ko, waaye nga nangul leen. Gisuma ku fii def taqiya, loolu nifaaq, wax ko sax nifaaq la, ndax taqiya moom jullit yi yëpp a koy def, mais gisuma lu fi taqiya jëf. Mais bu ñu ñëwee ñu ne la lii nga wax nii, waaw, bu nekkee sax téere wala ab kenn moo ko wax ci ñun, mais méngoowul ak suñu pas-pas, nga jële loolu. Mais imposé lan ni li ngeen pas fas lu kenn kii wax ci yéen, loolu moo déggu ci yéen. Gannaaw loolu, bon, lu la neex rek nga bëgg koo saxal ci kaw nit ñi. Mbokk yi, loolu kenn xamul nu muy nirool, kenn xamul lan lay nirool. Mbokk yi, xool leen lan la fi Kamal Haydar yi nekk di wax. Kamalu Haydar yi dafa ne al imama fi manzumati al maarif al islamiya, imaama ci manzour maarif al islamiya fan mooy palaasam? Gannaaw bu ñu xamee ni julli ci manzuma al maarif al islamiya ci furuu yi lañ koy placé, te julli tamit mooy amudu diin. Léegi imaama moom fan la place am nekk ci manzuma al maarif al islamiya? Mbokk yi, ci lay indi mu ne al imaama, comme li ma doon wax fii di ko wax di ko waxaat, léegi war na mat sax ay at ma koy wax. Imaama aslun min usulil mazhab. Xaaral ma jël ki may woone, après ma ñëw. Wax ni ci manzuma al maarif islamiya fan mooy palaasam ci umur daruriyaat yi la bokk, ci mu'taqidaat yi, aqida la. Mais est-ce que dafa bokk daruriyin min daruriyaati diin? Loolu la bëgg a wax. Loolu mooy lii de faw nga gëm ko, boo ko gëmut doo nekk jullit. Nee na ci mafhumu shia ci wàllu imaama, man comme ni ma ko daan waxee di ko waxaat, noonu la ko fi Kamal waxee. Imaama palaasam li mu doon, loolu mooy ñàkk koo gëm munul génnee kenn ci diine, te kenn munu cee takfiiri kenn. Waaye boo déggee ñu ne usulu diini la, boobu maana am la. Déglu leen ko, surtout 4 minutes 10 minutes dem ci 4 minutes 33, déglu leen ko bu baax. Maana am loolu mooy amul benn jullit bi nga xamante ni contre na al imama. Yawma yudaa kullu unaasin bi imamihim, ku ne am nga imam. Donc bu ñu ne dafa bokk ci usulu diin bi maana am la bi nga xamante ni loolu de amul ku ko contre ci jullit. Mu indi exemple ci Ibn Taymiya mi wax ni mujtama munul am duna imaamin, amul benn mujtama bu mën a am te amul imaam. Mu daal di wax ni Amul benn mujtama boo xam ni am na te amul imaam. Imaam daal munul ñàkk ci dund benn jullit, amul ku koy contre. Soit sa imaam dafay nekk Masamba wala imaam nekk Mademba, waaye imaam moom faw nga am ko. Nee na maana am boobu moo tax ñu ne usulu diin, waaye bi maana al axas bi nga xamante ni chia yi moom la ñu gëm, loolu mooy imaama ak xasaa isom yi ak juzuiyaat yi nga xamante ni ñu ngi foofu te chia yi gëm ko bi maana al axas boobu, loolu aslu la lil mazhabi sarfatan laysa di diin. Nee na dégg foo gis chia yi wax mbaa ñu bind ko ñu ne ay imaama usulu diin, nee na loolu luñ ci namm loolu mooy bi maanaa am bi nga xamante ni kenn mënu ko contre. Topp leen audio bi, yéen ñi déggee arab di ngeen dégge mu wax comme ni ma ko
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk, wa qul jaa al haqq wa zahaqa al baatil, ziar nañ leen. Waaw, fekk nañ fi ay audio yu doy, macha allah, am na ñu ci jot a déglu. Waaw, dégg nañ tamit yu Cheikh Souleymane Badiane ak vidéo yu mu fi indi ak vidéo bii ma bokkaale indi. Waaw, mu nekk vidéo Ayatullah Seyd Kamal Haydari, moom Souleymane Badiane bëgg ko def xujja ci kaw chia yi. Wante lii moom ñun li ñu ciy wax rek mooy dafa ruslu trop trop trop, te dafa ñaaw lool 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 ci ki nga xamante ne mag la, dafa ruslu te ñaaw ci ki nga xamante ne ñu ngi koy woowe boroom xam-xam. Ndaxte vidéo bi ñaari mbir moom moo mën a am ci vidéo bi, ñaari mbir kese. Soit moom mi ko indi xamut, te dañ ko dafa gis ci mbedd rek ñu mu for vidéo bi wala ñu jox ko ñu ne lii lii lay wax rek mu ñëw indi ko ci kaw nit ñi. Soit daf ko xam ba pare, xam li muy wax, mu tey dindi li nga xamante ne loolu moo doon wax ji ci boppam, ñëw indi ko, indi lii nii ci kaw nit ñi pour réeral leen. Ci ñaari mbir yi nii benn la ci rek. Ndaxte vidéo bi nii, vidéo bi nga xamante ne duré na 5 minutes 48 secondes, yow nga ñëw indi vidéo bu dagg ko 1 minute 15 secondes ci digg bi, or que ci biir vidéo bi am na lu muy wax luy leeral wala luy dàkk li nga bëgg saxal. Xam nga ne loolu doy waar la. Ndaxte ci bu dee nag nit ki dafa xamut, dafa gis vidéo bi rek ñu jox ko, loolu gën a garaaw sax, parce que nit moom Yàlla daf ñu tere ci wax li ñu xamut. Waaw, bul wax ci li ngeen xamut, loolu Yàlla daf ko tere. Tam Yàlla daf ñu ne bu ñëwee ci yéen ab faasiq def leen tabayyanu, ngeen ba ngeen investiguer ba xam. Waaw, wante mbir ñëw ci yow rek nga partagé ko directement nii, li doy waar la, li doy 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 waar la. Nu ma ko waxee rek, ndaxte vidéo bi bu ma ko dégloo bopp ba ba ca mujjantal ba ci 5 minutes 48 secondes yi, di nga gis ni moom Ayatullah Sayyid Kamal Haydari lu mu fay wax, imaama bi muy wax fii nii, imaama bi muy wax fii nii, mu naan nekk amul, nekkul usul ci usulu diin bii nii, imaama ci maana xaasa lay wax, mooy ci côté istilaah chii bi ñu yor, te mu ngi koy wax foofu, mu koy leeral nañ. Waaw, wante imaama cadre imaama général bi boobu daf ne boobu kay kenn werante wul ne que ne loolu asl la ci usulu diin. Boo demee ci 4 minutes 10 secondes ba 4 minutes 33 secondes, di nga ko fekk, di nga déglu wax jooju noonu wax ko. Mais lu tax Souleymane ñëw, bu dee moom moo ko séntu wala dañ ko jox, damaa xamut, mais lu tax ñiy def lii nii, def lii ni mel, parce que ñëw dagg bopp ba su wax ja tàmbalee, ñu dagg ko, xool ci digg ba lu fa nekk li leen arrangé, ñëw indi ko, li ne ci ginnaaw di dàq loolu tamit ñu ñëw daggaat loolu. Xam nga lii nii wallahi dafa ñaaw te dafa ruslu ci ki xamante ne mag la, ci ki xamante ne waa dañu naan boroom xam-xam la. Boo demee ba lii Souleymane yi bëgg Saxal li mu bëgg wax fii nii que ne lii la Seyd Kamal Haydar yi wax. Même loolu sax bu amoon mu wéree noonu, xam nañ ne wéree wut noonu, ndaxte vidéo bi wedd na ko, vidéo bu mat bi wedd na ko. Wante même bi wéree woon noonu sax, loolu du nekk xujja, du nekk dalil ci kaw chiite yi. Waaw, ku bëgg indi loolu noonu, bëgg teg ci kaw chiite yi ne lii dalil la seen kaw wala preuve la seen kaw, loolu mooy que ne kooku dafa xamut dara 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 ci tasayu. Ndaxte chiisme du fonctionner noonu. Chiisme ni muy fonctionner mooy que ne bu jógee ci maasum ne bu jógee ci aimma yi nga xamante ne dafa wér ne seen wax la, loolu mun nga ko indi ne lii xujja la seen kaw. Wala sax mu jógee ci mu nekk ijma and ulama chia, nga ne lii nii seen xujja la seen kaw. Wante li nga xamante ne benn marjaa ci maraaya ji yi moo ko wax rek, nga bëgg loolu indi loolu noonu lii nii xujja la seen kaw wala dalil la, vraiment wallahi loolu ñàkk xam chiisme dëgg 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 la. Li moom dafa ruslu sax, dafa ruslu trop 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 ci borom xam-xam, maanaam ki ku ñuy woowee borom xam-xam. Dafa ruslu tamit trop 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 ci ki nga xamante ne mag la. Waaw, dem am ba ay at yii nii ba nit ñi di ko woowee fii maam Souleymane, moom muy ñëw di indi ay vidéo yoo xamante ne dañ ko dagg indi pour juste pour indi yenn subaxaat yi ci biir bopp nit ñi, moom mu koy partagé ci réseaux sociaux yoo xamante ne maanaam du fépp lay jaar. Lii nii dañ koy partagé ci groupe yi, dañ koy génne WhatsApp bi, day gars yi dañuy dajale fii audio yi di ko def ci YouTube, muy dem ci partout dans le monde, ci digg monde yëpp nga taxaw ne di indi ay li nga xamante ne lii leeru la. Subhanallah, lii dafa ruslu, dafa ñaaw trop. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Waxoon rek laay bamtuwaat, xam nga yii yëpp war mag war na ko jommal boppam quoi, war mag war na rus yenn yi bind yii nii yu sew sewaan yi, xam nga mag mag la quoi. Boo buggee tamit ñu jox la cëru mag wala ñu jox la cëru borom xam-xam, day bàyyi yenn yii nii, dafay rafetut, dafa jekkut ci mag, dafa jekkut ci ki ñuy woowee borom xam-xam.
Alioune Baro, maa ngi lay déglu, waxal lu la neex, waaye man soxlawuma nga jox ma cër. Bépp làmmiñ buy dund ci deru saxaaba yi, di saaga nit Yàlla yi, di bind ay kàcc ki nar ci ñoom, ak képp ku gëm làmmiñ ak xalima ya nga xam ne ci deru saxaaba yi la ñuy dundee, ku mel ne Xumayni masalan, di tudd ay xaja ki mbaam xuux, di leen dendale ak di leen melal ci saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Saay saay bu mel noonu ak képp ku ko gëm ak ku koy topp, soxluwuma nga jox ma cër, soxluwuma nga jox ma ab cër. Yéen bu ngeen amoon cër bu ngeen di joxe, da ngeen koy jox lislaam.
Wax dëgg Yàlla, Alioune Baro, ñu lay jaajëfal. Am na mag yoo xam ne magum golo sax moo leen gën, magu golo moo leen gën. Xolal jëf yooyu, bind yu seweek, tu vois, di gàddu ay audio di ko indi. Non, dañuy bu dee ñii ñooy boroom xam-xam réew mi, kon réew mi am nañu problème, am nañu feebar na de. Ndeysaan. Nga ñëw di wax, muy jël ay wax yu sew di bind, bind joo xam ni bind sabotage la. Waaw, bind sabotage la. Donc xoolal kilifa buy def loolu, ñu ne kooku mooy kilifa ci ñenn ñi. Alors kii xam nga saagoon na fii Kummi, saaga Khomeini, Xamana yi, en tout cas daal dafa rangale ayatullahi yépp, sëriñ yépp saaga ko. Waaye comme ñun duñu dañu yaru, saagawuñu ko ci ay kilifam te duñ ko def mukk. Loolu yaruwuñu lool. Moom mi nga xamante ni lammiñ bu ñaaw la yor, lammiñ bu salte la yor, lammiñam defu ko dara lu dul ay saaga ak wax lu bon. Ne ko mu indi la benn audio bi nga xamante ni yow tudd nga ci kenn sax Jullit wax ci moom lu ñaaw, rawatina saxaaba, day kàcc rek di fen rek.
Ab jullit li mu war a jomb mooy fenal Yàlla ak yonent bi, di waxal Yàlla lu mu waxut. Alquran di wax lu leer naññi, ab saay-saay jógee fële ñëw soppi wax Yàlla, tourné ko jëmale ko fam ko soob, fa dëppoog bànneexu bakkanam, ngir gërëmloo ay xërëm yum samp, di duural yonent Yàlla Muhammad, di ko waxal lu dul dëgg. Yow xanaa da ngaa jàngul usulul kaafi, wala da ngaa jàngul kitaabu tahaara bu Xumayni, am da nga dul déglu xaaminaa yi? Ñooñu ñoo war a am lu ñuy jomb. Jullit ku ne ab jullit nga, jomboo di duural Yàlla, jomboo di duural yonent Yàlla Muhammad, foo toll di nar di wax lu bon ci saxaaba yonent bi. Boo bëggee mag moo laa biri kay, demal nga seeti saay-saay yooyu di def loolu.
Maam Souleymane, man de toll naa fa xamante ne sama morom sax bu ma waxoon yii, waaw dama koy baal jéggal ko rek ànd ak moom. Waxuma laa nag mag ak nu mu mënta nar rek mag la quoi. Waaw, wante daal yenn yi moom dafa jekkul ci mag, dafa jekkul dara dara. Yii moom gisal nga ko sa bopp. Waaw, dem di dagg ay wax di indi, waaw, di ko jëmale ci kaw nit ñi, waaw, ak yile sifaat ñoom te ne yu doy waar la, bind yu sew yii nii, waaw, di ko jëmale ci ay xale yu ndaw nga xam te ne mu ay say sët lañ. Lii dafa rusloo, dafa ñaaw. Waaw, waroon nga tey ñëw ci groupe bi indil ñu xam-xam, waaw, indil ñu expérience ci li nga dund sax boppam, loolu rek xam-xam la, expérience boobu noonu, sakantuma li nga acquérir ci kutub yi. Waaw, wante daal loolu yëpp defoo ko. Waaw, dem di dagg ay vidéo di tuumal nit, di leen saaga, ay say set nga leen di saaga, neen naan leen ay làmmiñ yu ñaaw lañ yor, ay waaw, di saaga seen ay borom xam-xam. Waaw, loolu yëpp grawut, man moom amul benn problème. Waaw, mag daal bu dem ba xas ba mel noonu daal damay dund ak moom nii rek, mais damay xam ne daal waaw du ma ko dépassé quoi, ci yenn yi du ma ko dépassé. Dinaa xam ne mag la, mag la, mais leneen li ma xam ne waaw am na nu mu demee daal, mooy loolu. Yahya, ah man de lii jaaxal na ma, mag ju mel nii moom doy na waar trop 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 wallaahi. Waaw, parce que mag damante ne day bind bind yii nii yu sew yii nii, waaw, ba pare bu waxee tamit ci làmminam da ngay dégg yu kenn yu garaaw. Waaw, xam nga kooku moom te ñu ngi koy jëmale tamit ñamante ne ñii say doom lañu, ñii say sët lañu war a doon, ñii xam nga kooku daal mag jooj moom daal jommal na ma. Te ba pare di ñëw di indi ay vidéo yoo xamante ne da ngay dagg, waaw, bopp bi nga dagg ko, mujjantal bi nga dagg ko, ñëw indi ci li digg bi nga xamante ne nga sempi ko sànni ko ci kaw nit ñi. Waaw, dem indi ay mbalit yoo xamante ne kenn xamul foo ko jëlee, waaw, këpp ko ci kaw nit ñi rek. Waaw, xam nga loolu mag ju koy def di tadlis di kii, mag ju doy waar la, wallaahi wallaahi mag ju doy waar la, di indi ay subahaat yi nga xamante ne kenn xamul fu mu ko jëlee. Waaw, ci mbedd bi rek ngir ngay fore loolu noonu indi ko këpp ko ci kaw nit ñi. Xam nga keroog defoon na ko, waxoon na fi lu mel noonu, may ne ci mutaa bi mu ne Iran gars yi dañuy génn récréation, waaw, jigéen ñi ak góor yi léegi léegi taf taf ñu dem defi seen mutaa, bu ñu paree ku nekk delluwaat classe ba nangam sangam. Ñu wax fi ñeemte ne Iran lañ nekk, fa la ñuy dundee. Waaw, am na ñu ko laajoon fii nii sax nañu indil ay preuve ci li mu wax, waaye ba léegi gisuñ ko. Waaw, am ñeemte ne génn nañ fi Iran lañ nekk, fa la ñuy jàngee ne xawsa yi sax bokkuñu, góor yi dañuy nekk fii, jigéen yi nekk fële. Waaw, wante daal waaw, mag ju mel noonu moom da ngay comprendre rek, da ngay dund ak moom ci façon yi rek. Waaw, da ngay jël place am daal, da ngay jël place am. Comme que moo waroon xale bi sax moo waroon déconner, mag bi xaw a calmer tuuti. Waaw, te bu dee mag bi mooy déconner di wax yu bon, waaw, yow tamit da ngay changer posture rek, waaw, jéem a yor kii wu mag bi quoi. Loolu la rek, noonu la fay demee.